Du nekk une exception et que manifestation yii di ñëw, Macky Sall dina ko autoriser. Ñaareelu ndam bi mooy Conseil constitutionnel, dogal bi mu joxe. Dogal bi Conseil constitutionnel joxe, ndamu askanu Sénégal la, donte ndam bu métti la, donte ndam bu métti la, ndaxte ñetti bakkan rot nañ ci.
2 avril terminus. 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 2 avril terminus.
Présidentielle yi la ñuy des ba tey. Njiital réew mi dafa war a daal di gaaw jàpp date bi nga xam ne nag moom mooy bu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé, nekk njiital ONG 3D. Ñu tax ay kàddoom.
Ne présidence di wax ci Conseil constitutionnel, ñaari pàcc la. Pàcc bu njëkk bi, wax na ne li Conseil constitutionnel wax dina ko jëfee ba mu mat. Loolu dañ ko ci félicité, di wax ne loolu lañ doon xaar ci moom. Mais ci communiqué bi dafa am pàcc boo xam ne daf ci annoncé ay concertation, consultation. Foofu lañ ne wëy consultation wëy, mais warul nekk ay waxtaan yoo xamante ne dafay tax délai bi ñuy def élection yi romb le 2 avril. Loolu rek mooy bémol bi nga xam ne mën nañ ko indi ci li mu wax. Lépp lu mën a am, muy consultation, muy consultation, lu mu mun dem, warul def ba ñu dépasser délai 2 avril bi pour organiser élection yi.
Sénégal, jafe-jafe yu metti la ñuy dund. La ko waral nag bokk na ci mooy président Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moom mooy Birame Khoudia Lo, nekk troisième secrétaire général adjoint bu PASTEF, moom nag ma ngay woo autorité compétente yi ngir nag ñu dugal ci seen loxo ngir ñu mën a jàpp élection présidentielle 3 fan wala 10 fan ci weer mars bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Birame Khoudia Lo, ñu teewluy kàddoom.
Situation bi muy dund kat mi ngi bëgg diis ci ñëpp. Te ki ko indi nag mooy président de la République bi nga xam ne dafa jël benn décret d'abrogation. Bi mu ko jëlee, ñu ni ko boobu baaxul. Assemblée jël, ñun leen boobu baaxul. Waaw, léegi nag boobu baaxul te jël leen date, yow président wala les autorités compétentes, jël leen date bu nga xam ni ca considérant yu njëkk dañ ni nañ respecter constitution bi, mooy le 3. Wax dëgg Yàlla, moom dafay jeexal muy le 2 avril. Kon nag le 10 mars wala au moins le 3 mars, te dara tere wu ñu jël date boobu, nañu ko jël. Bu ko defee ñu wët 14 jours ou 10 jours de campagne, parce que à situation nouvelle, il faut inventer des solutions nouvelles exceptionnelles. Alors looloo tax pour respecter la constitution. Maintenant, comme moom mi ngi toog ni parti boobu ba léegi naan dégg naa li ngeen wax, déedéet, dama yaakaaroon dafa war a wax jël naa date bii, mooy def naa li ngeen di wax. Wala muy wax dégg naa li ngeen wax, day wax def naa li ngeen wax moo gën. Mais comme wax ko ba léegi, léegi ñi nga xam ñooy 20 candidats retenus yi nga xam ne ñoom ils sont légitimes pour aller aux élections, ñooñu nañu daje rapidement. Bu ñu dajee rapidement, taxaw daa di proposer date bu leer naa bu nga xam ni moom dañ ko koy proposer rapidement, ni que nag date bi ak date bi la ñu bëgg, parce que fay Conseil constitutionnel wax na, jox nañu raison, kon dañ ko war a organiser. Ndax bu dul loolu, bu le 3 jotee, day dugg dans l'illégalité. Te bu duggee foofu, kan lay jiite pour dialogue? Bu ko neexee gars yi ni kiiwul. Te loolu daf ñuy dugal ci situation de crise. Duggaguñu situation de crise, mais tey bu ñu ko bàyyee ba le 3, mais dañuy dugg ci situation de crise. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu retenir pour élection yi, nañu daje jël seen date rapidement, te mënul weesu le 3 wala le 10. C'est bien possible que ñu def ko. Bu ñu ko defee, bu ko defee, wax dëgg Yàlla, ku nekk dem ca la nga war a liggéey. Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Bu ko defee concertation bu ñu koy def, ñu def ko après loolu. Te aujourd'hui ay manifestation lu ne mi ngi am pour laaj ko mu respecter date yi, parce que bu amul rek dafa ñuy plonger dans une situation de crise.
Mu nekkoon kàddu yi Birame Khoudia Lo, nekk troisième secrétaire général adjoint bu PASTEF, doon indi ay leeral ci mbirum élection présidentielle yi nga xam ni ba tey ci la ñu des ak kuréel gi nga xam ni moom mooy Mbour Justice. Ñoom nag lu leer la ñu daal di bëgg ca yooyu la élection, waaye tamit ña ngay dàq bépp dialogue bi nga xam ne nag ñu ngi ko bëgg a woote. Loolee waral ñuy woo gouvernement bu Sénégal ngir nag ñu jël seen ay responsabilité. Ñu teewlu seen ay kàddu, Pape Samba Tine moom moo ko yor, ñu teewlu ko.
Jigéen ñu brave lañu gis, ñu am Pastef au niveau de Mbour, ay xale yu ndaw yu am Pastef au niveau de Mbour, bañ ne kenn du nasaxal suñu démocratie, quitte à ce qu'ils perdent leur vie, ñu joxe seen bakkan, mais kenn du nasaxal suñu démocratie au niveau du département. Léegi nag Sénégal lambu ju tas la. Fu mu toll nii may wax ak yéen, kenn xamul kan moo war a nekk candidat ak kan moo war a nekk candidat. La Conseil constitutionnel, benn kuréel bu ñuy wax Parti démocratique sénégalais moo ko porte plainte, wane dafa am Corruption au niveau du Conseil constitutionnel, kenn waxu ko. Ki leen corrompre anamu kan la? Kenn waxu ko. Ñu toog, un président toog mu ne day woote dialogue. Mais lu muy woote ci dialogue, ñaata dialogue la woote? Dialogue yooyu noonu fan la mujj? Lañ doon jooy ba léegi moom la ñuy jooy. La question du troisième mandat ñu ko doon jooy dialogue bi. Mais à partir du 2 avril, le président Macky Sall n'est plus président dans ce pays. Dañuy wax à l'État du Sénégal, aux autorités compétentes, ñu jël seen responsabilité. Suñ ko jëlul, ñu ndaw ñu ne jëlal suñu bopp suñu responsabilité.
Ñu wax it ci leneen, moom mooy détenu yi nga xam ne ñu ngi leen di tàmbali bàyyi. Kii di Simon Kouka, nekk membre ci Y'en a marre, moom nag ma ngay sàkku ci ñu bàyyi ña nga xam ne ñoom ñoo ca des, ndax it am na yeneen détenu yoo xam ni ba léegi ñu ngi ca kaso ba. Ñu teewlu ay kàddoom.
Commencé nañu bàyyi détenu politique yi, mais bàyyi nañ ñu gën a siiw. Am na ñoo xam ne tamit amuñu tour bi Nit Dof am wala bu Karim am wala bu keneen am. Ñooñu tamit il faut que ñu bàyyi leen xel, ñu bàyyi leen. Am na ñoo xam ne dañu doon dox seen soxla, di dem seeti seen ay xarit, ñu jàpp leen, dem boutique jënd, ñu jàpp leen. Ñooñu dañ leen war a bàyyi. Kii ñun ci aar, on est partie prenante ci aar suñu élection. Donc revendication yi bëri na. C'est vrai que jamono ji nag ñu ngi libéré gars yi, c'est une magnifique chose, parce que koo xam ne defoo dara, ñu jàpp la, dugal la, tëj la ay 4 mois, 5 mois, 6 mois, jaaduwul. Mais université bi ci revendication yi la bokk. Ñu organiser élection yi ci nu mu gën a gaawee, parce que tey cak-cak bi nga xam ne moo fi nekk di daan dooleem pour yónnee midi wala 13 heures 2000 wala 3000 francs njabootam bi nekk àll ba pour ñu mën a lekk. Ñii di jaay ay table yu sew mun ñemetuñu sax taxaw ci mbedd mi jaay. Ñooñu dañu bëgg ñu organiser lii, parce que mënuñu tamit année bi yëpp nekk ci ay tension élection, parti politique yi di ñu jàppee bàyyi jàpp bàyyi dañuy def duñu.
Ci mbirum libération boobee la ñuy des ba tey ak ñenn ci ay détenus yoo xam ne nag dañu leen toppe woon, doy na waar lool, ba tax nag ñu bari di samp ay laaj lan moo waral wala tamit ana lan moo tax lañ leen doon toppee kenn waxu ci ba tey. Mu mel nag Senghane Senghor, nekk chargé des affaires juridiques bu RADDHO, bëgg na ci ay leeral, ñu teewlu kàddoom.
Boo jëlee Cour suprême, attekaay Sénégal bi gën a mag, ñi féetee ca kaw mooy ki koy jiite, ñi topp ci moom, greffier ba fa gën a ëpp grade. Ñooñu lañ wax ne ñoom ñooy constituer commission bi, ànd ak agent judiciaire de l'État. Ñooñu ñooy saytu sa dossier ne la jar nañu damp la wala jaru. Xam nga loolu, chance yi pour ñu damp la dafay xaw a jafe. Chance yu néew a néew a néew a néew a néew la. Moo tax ñun jàpp nañ ne dafa war a am coppiku ci côté boobu, dañ war a soppi yëf yi. D'abord même ci commission bi niñ koy tëggee, parce que commission boobu du ay magistrat rek ñoo fa war a nekk. Commission boo xam avocat yi war nañ fa mën a siéger, société civile war na fa mën a siéger, universitaires yi war nañ fa mën a siéger, parce que foofu nekkatul affaire yi droit sax kese. Mais malheureusement noonu la yëf yi tëddee, et dafay jur nag yàqu-yàqu yu bari, parce que bari na ñoo xam ne dañ leen di jàpp souvent ci yenn conditions yi, yóbbu leen kaso lu yàgg lool, après génnee leen, mais du mujj fenn.
Ñu wax ci ki nga xam moom mooy Malick Gakou, di njiital Malick Gakou suñu président 2024, moom it doon amal januk taskatu xibaar yi démb. La mu daal di xam ne nag mooy ñëwaat ci recours bi nga xam ne nag jàpp na ni moom moo ko njëkk a def ngir lan lànk ci ñu dàq yooyu la élection. Waaye tamit ma ngay leeralaale li nga xam ne moom mooy ñaari nationalité yi nga xam ne ñu ngi ko ci doon tudd. Malick Gakou, lii mooy ay kàddoom.
Man maay premier candidat bi déposé recours au Conseil constitutionnel pour contester la décision du président de la République abrogeant la convocation du corps électoral pour l'élection présidentielle du 25 février 2024. Kon nag tey jii ba ma Conseil constitutionnel joxee dëgg, jox ko candidat yépp, jox ko Sénégal, mënuñu dudul rafetlu ko. Ñu jàpp ne élection présidentielle bi dafa am solo ci dundu réew mi. Ñu jàpp ne aussi ne président de la République bi ñu war a fal dafa war a nekk koo xam ne nii kenn waru ko teg dara, maanaam un président irréprochable. Parce que nag Sénégal foofu lañ toll, te Sénégal loolu la mérité. Loolu moo tax bu ñu jàngatee conditions yi nga xam ne ni moo tax ñu war a tànn président, dafa am ñeent ak ñaar yu ci bokk yoo xam ne yu am solo la, ndonte yëpp a am solo. Waaye ma jàpp ne fan yii di ñëw, fan yi passé, ñëpp dégg nañu ñu bëri naan Malick Gakou dafa am nationalité polonaise. Waaye may wax mbokk yi ne loolu bu amoon dinaa jomba taxaw ci kanamu Sénégalais yi naan leen dama bëgg a jiite réew mi, ndaxte xam naa ne pour jiite réew mi da nga war a am benn nationalité, mooy nationalité sénégalaise.
Man nag mosuma am beneen nationalité bu dul nationalité sénégalaise. Aw ma ko démb, aw ma ko tey, te soxlawu ma ko, parce que sama nationalité sénégalaise doy na ma pour ma jëriñ sama réew, te loolu moo tax may def politique. Kon nag maa mbokk yi ne man aw ma beneen nationalité, aw ma ko Pologne, aw ma ko beneen dëkk. Waaye nag comme dafa am ñuy wër di laaj ndax man polonais laa, ba dem ba Pologne di ko laaj autorité polonaise yi, loolu moo tax man it ma am sañ-sañu ne dinaa laaj ñi nga xam ne nii ñoom laa seqal mbir mi, ku ci nekk wax li ma wax, wala nga def li ma wax def, wala nga jëf li ma jëf. Maanaam candidat bu nekk war na wax ne outre le fait que da nga def déclaration sur l'honneur, war nga wax ne nekkuloo beneen nationalité bu dul nationalité sénégalaise.
Ñu wutali foofee ca Rufisque ak conseil municipaux ya fa nekk. Ñoom nag la ñu bëgg bokk na ci ñu yokk seeni ay salaire comme ni ñu ko defee maire yak adjoint, seeni ay adjoint. Saliou Serigne Saliou Ndiaye moom moo yore seeni ak kàddu, ñu teewlu ko.
Waaw, tey nag daje la woon bu comité ad hoc, maanaam ñenn ci conseil municipal volontaire bu daje woon tey doon def benn ngir jàngat jafe-jafe yi nga xam ne moom la conseil municipal yi am, te ñu jëlee ko ci base yi suñu mbokk conseil municipaux yi nga xam ne ñoo nekk partout dans ci biir réew mi. Ñu doon ko jàngat nag ci ay thèmes, maanaam proposé ay thèmes yoo xamante ne lépp dafa dugg ci jafe-jafe yu conseil municipaux yi def ci seen liggéey, pour mën a génn ci ay jàngat ñuy mën a proposer autorité compétente yi pour ñu mën ko jël en charge. Waaw, li ci njëkk nag mooy préoccupation yi nga xam ne ñun moom la ñuy am en tant que conseil municipal ci suñu exercice fonction bi ñuy def. Jëm na ci prise en charge indemnité, ndax xam ngeen ne les maires ak adjoints aux maires yi, ñoom jël nañ leen en charge ci seeni mission. Ñun nag conseils municipaux yi, ñu gis ne nous sommes un peu le parent pauvre de ci structure bi, parce que li ëpp ci liggéey bi ñun ñoo koy def, ñoo yor commission yi, ñooy délibéré, ñooy accompagner maire pour mu am ay résultats yu positif ci liggéeyam. Waaye nag amul benn accompagnement boo xam ne daal am nañ ko ci wàllu koom, ci wàllu formation, ci wàllu renforcement même de capacité, wala prise en charge yoo xam ne bu ñu amee ay jafe-jafe loolu sécuritaire wala ci suñu wàllu liggéey. Léeg-léeg nga dem liggéey yi, te yëkkati li la yëkkati di coono askan bi, waaye nga am jafe-jafe ci say liggéey parce que tout simplement amul bu la mën a accompagner dans ce sens pour sa sécurité wala profession.
Ñu wax ci coowal suuf bi am foofee nga xam moom mooy ci cité Almadies 2 nekk ci Kër Massar. Askan wa nag mer ba futtu la ñu daal di def jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo def mbir mu ni mel. Li mooy seen ay kàddu, kenn ci ñoom yëkkati na ko, ñu teewlu ko.
Mais li wér te wóor mooy ëpp na 15 kër, mais du kër yu pare. Ay kër la yoo xamante ni ay fondation la yii dañ leen tabax ba dernière sénage. Def nañ situation bi, ànd nañ nag ay expert, jël nañ huissier mu def constatation bi. Kër yi ci pare nag ba nit ñi dëkk fi yëpp dañ ko marqué, def ko ay croix, ay croix yu rouge, ñoom ñoo ko def. Ñun de xamoon nan ne DSCOS bu daan dugg ci terrain di arrêté terrain boobu daf fay bind arrêt DSCOS, ñu xam ne ñii waa DSCOS la, ba pare ñu def fa numéro de téléphone. Léegi ñoom defuñu loolu, ay croix lañ def. Ça veut dire que c'est des civils yoo xam ne ñoom ñoo agiral seen bopp, dugg ci terrain bi di def ay destruction. Ñun tamit ay civil lañ. Li ñu def ñun mën nañ riposter contre ñoom, te loolu mën na jur ay incidents yoo xamante ni kenn du xam fan lay yem. Mais on s'est maintenu et s'est retenu ba loolu amul, mais fexe nañ ba démasquer leen ngir joobu topp yoon, ngir yoon def liggéeyam. Dañ ne kër yi pare dañ koy toj. Kër yi pare nag toll na ci 60 kër ak lu teg yi ñu marqué croix ne ñoom dañ koy toj. Ñun de loolu lañ amagum ci ñoom. Assiette foncière bi ñun ci li ñu xayma dina ëpp 2 hectares ak lu teg. Ñoom nag nee nañ am nañ fi 1 hectare, mais ñun suñu assiette foncière bi toll na ci 2 hectares ak lu teg bi nga xamante ni moo ñu permettre ñu toog fii. Bañ a porter plainte, porter nañ plainte ba pare, incha Allah plainte yi dina dëgg day lem li, parce que képp ku ñu yàq sa alal di nga porter plainte. Mais ñaar ñooñu li ñu def dañ ko dénoncé. Ñun àggaguñu ci kii moom moom wala kële moomul, ndax yoon attewuñu, ndax ku ñu mësul sommé, mësuñu la signifié, xamoo li xew, ñu xëy toj sa kër. Ki toj sa kër kooku dañ ko war a téye ba mu leer.
La 18 simili dañuy tàbb ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, Alhamdulilah.
Naka sa weekend? J'espère que neexoon na bu baax.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf Maam Khalifa. Gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek li nga xam ne mooy 37eelu li nga xam ne mooy sommet bu Union africaine bi nga xam ne doon nañ ko amal fële ca Addis Abeba. Foofa nag la fa gënoon a fës, ki nga xamante ni mooy président Félix Tshisekedi, di président bi nga xam ne mooy président wu République démocratique bu Congo, bokkoon na ci ñi nga xamante ni am réewum kat doon nañ ko gën a waxtaanee foofee ca boobi la sommet. Waaye nag kàddu yi nga xam ne ki nga xam ne mooy Mohamed Ghazouani daan Ould Ghazouani daanaka bu Mauritanie, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa te it bokk ci li nga xam ne mooy ñiy jiite boobu la kuréel di Union africaine, te it ni muy tourné ñu ngir ñu xoolaat ko, nga xamante ni nii jiit ka koy jiite nag ci ban posture lay am ak it durée de mandat ba nga xam ne moom la war a am. Loolu bokkoon na it ca lañ doon waxtaane. Waaye nag jàppante yu métti ya nga xam ne moo am ca République démocratique bu Congo bu nga xam ne mooy réewum file ci Tshisekedi, daanaka bokkoon na ca lañ fa doon gën a waxtaanee. Bu ñu fa jógee, dañu wutali fële nga xam ne mooy RDC googu sax nga xam ni bokk na ca lañ doon waxtaanee ca sommet bu extraordinaire bu Union africain boobu. Réew moomu nag daanaka fi ñu toll nii jàmmaarloo ya ma ngay jégg dayoo lool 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 ba àgg ci foo xamante ni askan wa nag fi ñu toll nii ña cay ñàkk seen bakkan takku nañ lool ci ay civil, ña ca des nag ña ngay gàddu seen i bagage di gàddaay di wuti fu ñu mën a rawale seen i bakkan. Loolu yi nag waral na kii nga xamante ne nii moo di Maison Blanche, Joe Biden, génn na ab communiqué boo xam ni ma ngay artu kuréel gi nga xam ne moo di M23, di kuréel gi nga xam ne moo boot ci ay rebelle, waaye it di dànkaafu réew mi nga xam ni dañuy ruumandaat ak ñaaw njort ni moo leen di jàppal tànk tey kàttanal yooyu la wéy fippu, te moo di réewum Rwanda. Boobu la communiqué nag nga xam ne ma nga bàyyi ko ca Maison Blanche, ña ngay ñaawlu jàppante ya nga xam ne mooy am foofee nga xam ne moo di ca gox bi nga xam ne moo di Goma, te it di jàppante yu metti, te it ñu fay faat faatin wu ñaaw ñi nga xamante ni mooy ña ca ñàkk seen bakkan ci askan wa. Loolu yi nag muy condamnation ferme boo xam ne nii ab communiqué la bu ñu xaati mu bàyyi ko foofee ca Maison Blanche. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xam ne moo di ca réewum Burkina Faso. Foofa nag ki nga xam ne moo di capitaine Ibrahima Traoré, moom mi ngi doon amal ab janoo ak ñi nga xam ne ñooy askan wa nga xam ne ñoo nekk ca réew ma nag foofee ca palais ba nga xam ne mooy palais bu Ouaga bu 2000. Foofa nag lu toll ci 13 région ya nga xam ne ñooy nekk ca réew ma teew nañ fa ak seeni représentant yu am solo. Lañ fa doon waxtaanee nag mooy décision bi nga xam ni jël nañ ko, te moo di ni dogal bi nga xam ne dañ ko jël ngir génn ci mbootaay gi nga xam ne moo di CEDEAO, li nga xam ne nag moom la mën a jur ci jeexital ci wàllu koom-koom, waaye it fi mu leen mën a yóbbu ci buñ ko gëmee ak jàpp gi nga xam ne war nañ ko koo jàpp, waaye wàllu économie ak koom-koom ga nga xamante ni it daanaka koom-koomu réew ma la nga xam ne moom lañ tàmbalee dégg ay ñenn dañuy commencé di manigancé ak ay yëngu yëngal ak di wax ni impact bi mu mën a def ci koom-koomu réew ma doon ko ñaawlu. Loolu nag bokkoon na ci li tax mu dajale mbooleem askan way yeewoo foofee ca réewum Burkina Faso, doon waxtaan ak ñoom, di weccoo ak ñoom xalaat, di leen xamal li nga xam ne mooy ay gëtëmkat fam ko teg, yoon wa nga xamante ne ni moom lañ war a jaar ba mën a génne réewum Burkina Faso ak réew ya nga xam ne moom la àndal lëkkaloo ci Sahel bi ci jafe-jafe ak ndóol gi nga xam ne moom la ñu nekkee, tey mën a jariñoo lépp loo xam ni ay ndell ak ressources yoo xam ni day bàyyi ko foofee ci seen suuf la. Bu ñu fa jógee, Maam Khalifa, dañuy wutali fu ko soriwul rek réewum Tchad. Foofa nag ab grève la ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bu hydrocarbure bi fas yéene amal, te it muy grève boo xamante ni la ko waral mooy njëg ya nga xamante ni dafa yokk lool ba jéggi dayoo daanaka ba askan wa fi ñu toll nii ñëpp a ngi koy naqarlu. Waaye it jàpp nañ fas nañu yéene li nga xamante ni mooy niki ëllëg talaata 20 fan ci weeru li nga xam ne mooy février bi nga xam ne moom la ñu nekk ci atum 2024, fas nañu yéene banque seeni loxo, du ñu faste xànc ak morom nga ngir lépp kat loo xamante ni lu mën a indi ñu indiwaat ak jàppandal ak woyafal ci njëg gi ba askan wi mën cee yëg seen bopp, rawatina ñoom ñiy yëngu ci boobi la secteur. Daanaka loolu mooy seenu càkkutéef. Maam Khalifa, dañ koy ndar keppe fële nga xam ne mooy ca réewum Brésil. Foofa nag entreprise bi nga xam ne mooy Alstom dañ ko condamné. Ci entreprise boobu nag la tax ñu condamné ko mooy ay chantier yu métro yu ñu doon liggéey ci atum 2007 noppeegul sax mu am effondrement. Loolu yi nag waral dogalub àtte ba fi ñu toll nii niki weer wii nga xam ni ci la ñu nekk nag ca la àtte ba dogalu àtte ba di door a am. Tey ñu condamné leen condamnation boo xam ne ànd na ak ndàmpaay boo xam ne nii dañ leen ko alamaan muy 45 millions d'euros yoo xamante ni nii.
Dañ ko war a joxe ndàmpaay, rawatina ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu lëkkalooloon, te it ñuy ay doomi réewum Brésil yoo xamante ne ni ñoom lañ ci lëkkaloo woon, di ay entreprise sous-traitant, ak it ñi nga xamante ne ni ñoo leen doon jàppale ca boobu la mbir tamit da ba effondrement boobu am, te mooy chantier métro buñ doon liggéey foofu. Loolu nag ma nga am gannaaw dogal àtte ba nga xam ni tribunal bu Sao Paulo moo ko jël dogal daan boobu la entreprise. Te it mbir mi mi nga amoon le 12 janvier ci atum 2007. Boobu la effondrement ca la amoon, di chantier métro yi ñu doon liggéey noppeegul, te it mu nërmeeloo. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yële jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Du confiance bu ñu ñàkk ci yéen, mais droit bu ñuy laaj la. Bi ngeen di dàq suñu ay élection, hésité wu leen. Bi ngeen di tuumaal ay magistrat corruption, hésité wu leen. Bi ngeen di invalider ay candidats, hésité wu leen. Bi ngeen di dem ci Assemblée nationale ngir taxawal commission d'enquête parlementaire, hésité wu leen. Bi Conseil constitutionnel gasaxee gasaxale li ngeen namoon ci Assemblée nationale ba yéggee leen ko, bu ngeen nangoo itam, bu leen hésité te bu leen xaar. Sénégal yi, liñ bëgg a xam mooy kañ la ñuy dem ay élection, kañ la ñuy def ay élection, ñan ñooy dem ci élection yi, candidat yi ñu validé woon wala déet, candidat yi nga xam ni validé wuñu leen woon dañuy bokk wala déet, ban fichier la ñuy demee ci élection yi wala déet, Amadou Ba mi ngeen tànnoon ndax mooy seen candidat ba léegi wala déet. Autant de questions yu ñu soxla réponse, parce que léegi temps bi xaaruñu. Baral leen jéego yi te mu gaaw ngir ñu xam Sénégal ci yenn loxo lay mujj. Dañu dem ci wàllu calcul ba Boun Abdallah Dionne nee na ànd na ci ñu def dialogue. Dialogue pour kañ ak ñan ak nan ak lu ko fi jar? Waaw, bu ngeen demee ci dialogue, luy doon seen terme de référence? Lu tax doo leen sóoraale askan wi bu ngeen ne da ngeen di dem dialogue? Ñun askan wi, luy suñu wàll ci jouer bi ngeen di jouer actuellement? Xanaa ñun amuñu xalaat ci Sénégal? Xanaa ñun amuñu kàddu gu ñuy wax? Ñun kenn duñu sóoraale ci xalaat yi ak idées yi? Yéen daal, ni mu leen neexee ngeen koy doxale. Après, ku falu ñun ñoo la fal. Bu dee métit ñun ñoo koy yëg, bu dee coono ñun la, ku bëgg ndëgër laay ñun la, ku bëgg mbooloo ñun la, ku bëgg àndandoo ñun la, askanu Sénégal. Mais bu ngeen dee def calcul, doo leen ñu sóoraale. Seen dialogue bi ngeen di dialoguer, li ciy doon taxawaayu askan wi? Askan wi day, bu fekkee seeni kàddu ngeen di déglu, nee nañu ngeen baral jéego yi, dañu bëgg a dem ay élection. Bi ngeen di jël dogal di soppi calendrier électoral ba ñépp xam nañu ni tey élection yi moom mënta doon dimanche bi ñu dëgmal, booba day hésité wu leen, waaju leen, taf-taf ngeen ko def, dóor mu daanu. Et après, léegi bi ñu egsee ci situation bi nag, da ngeen ñoo bëgg a ginnaawal rek ba ñu jox benn gëdd ñun askanu Sénégal. Et pourtant jamono jooju lépp ngi dox ci yéen, mais ñun di dox ci ñun bariwul. Dund gi metti na, école yi doxul, dara dara mënuñu ko jàpp ni mu ngi dox ci suñu côté. Et pourtant dafa mel ni sóoraale wu leen ñu, joxoo leen ñu benn gëdd. Léegi nag ñun am nañu taxawaay, ñun askanu Sénégal. Ñun yëg nañu ni suñu démocratie ñu ngi koy dëggaati te bëgguñu loolu. Suñu ay institution ñu ngi leen di néewal doole te bëgguñu loolu. Suñu ay banqaas yi ngànk suñu am réew ñu ngi leen di exposé te bëgguñu loolu. Dañoo bëgg réew mu dal, bu am ay njiit boo xam ni lépp démocratie lay doon. Pas yéen seen ay caprice, pas yéen li ngeen xemmeem, pas yéen li ngeen bëgg, mais ñun li ñu bëgg, ñun askanu Sénégal, ñun ñi ñuy jiite, ñun ñi ñuy teg lu diis, ñun ñi nga xam ni li ñuy sóoraale bariwul te ko fallu ñun ñoo la fal, ñun ñoo leen exiger ngeen wax ñu kañ la ñuy def élection yi, parce que bëgg nañu koo xam nag. Bind nañu, am nañu carte électeur te dañu bëgg a soppi li am Sénégal. Budul yéen, mais ñun dañu bëgg ëllëg fu ñu dem ci àdduna bi ñu naw ñu ndax suñu démocratie. Démocratie boobu ñu bëgg ñu naw ñu ci nag, lañ leen interpeller ni leen bu leen ci def dara lu méngoowul ak liy jekkal mbubbam ci bitim réew ba suñu nattangoo yi di ñu naw comme nit ñu doon nawee. Bàyyi leen ñu ak suñu démocratie te ngeen bañ fowe ko, ndax seen calcul politique yi eggul ci lu dul néewal doole suñu démocratie.
Ma dellu soit laaju démb ba mooy les détenus politiques yi ngeen waxoon ni duñu ay détenus politiques. Effectivement, ndax politique moo tax ñu baleen, ndax dialogue politique moo tax ñu baleen. Waaw, ba kañ? Kan mooy jouer lu leerul? Carte gi kañ lay leer ci ñun askan wi? Dañu bëgg ngeen lett ñu wala ngeen firi ñu. Luy jot jot na ginnaaw dee. Le 25 février moom gëwma élection am. Dimanche bii dong la, xëy na xat na, jàmp na, d'accord, mais ñu ngi leen di déglu. Wax li ñu ban bis ngeen jàppaat, bu dee bëgg ngeen a wax lu dugg ci suñu ay nopp, ndax ñun dañu bëgg indi changement ci Sénégal. Respectons le calendrier électoral. Loolu mooy càkkuteefu Sénégal, ndax sëngéem tigg suñu réew mi sëngéem mën a siggiwaat, mën a dooleelaat démocratie comme ni mu nekkee woon ci àdduna bi yépp.
Fi la ñu ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi dañuy delloo.